Xam naa bu ma waxee ñu ni ma encore dama sonal Pape Djibril Fall, fekk sonalu ma ko. Moom Pape Djibril Fall, yoon bi mu jël laa xamul yoonu lan la. C'est que bu ñu demee ba honorable député Cheikh Bara Ndiaye di wax, di duut baaraamam ci ay problème, ci ay actualité, di wax, nit ñi di déglu, di comprendre. Pape Djibril Fall mu ni moom mënut loolu. Moom léegi ay comédie la bëgg, ay xeli ataay, nit ñi di ko vidéo, muy fas kanam gi di wax, di waaj a jooy, di def ay comédie. Fi ngeen nar a xëy suba di seetaan Pape Djibril Fall mu nekk ci kan pente bi, nekk ci pente bi ba xëy suba ñu koy gis muy def casting Marodi TV, Even Pro Pikini. Mu xëy suba ñu koy gis muy jouer wel nii, di jouer def boppam. Moom léegi man comédien la def boppam. Man Pape Djibril Fall la moo ko daal. Wóor na Yàlla, ma waxee ñu ne ma dangaa sonal Pape Djibril Fall. Sonalu moo ko, mais man mënumaa comprendre Pape Djibril Fall. Journaliste communicant, Pape Djibril Fall mënul communiquer, taxaw assemblée wax lu nit mën a dégg, wax ko dem yoonam. Man loolu laa mënul comprendre. Ah, baax na.
Déjà sa turu mouvement bi man moomu njëkk a jaaxal, mouvement Ànd Gësëm. Xam nga ni naka la mouvement bu sérieux di tuddee boppam mouvement Ànd Gësëm? Mu naan maa dem hôpital Grand Yoff, waa mouvement Ànd Bës Gësëm. Après ndaw si avorté, ba mu avorté, liir bi ñëw judduwaale ak ay bëñ. Léegi nag bëñ yi, médecin yi nee nañu fu ne ko Pape Djibril Fall. Ay Pape Djibril Fall, ay waay, yàq nañ la rek ndeysaan. Ku amoon avenir ci politique ndeysaan dem na rek. Pape Djibril Fall, ku amoon avenir ci politique, ku doon koo xam ne ci bu doon wax ñëpp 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 jox ko bopp, ñëpp jox ko nopp, ñëpp di déglu. Pape Djibril Fall dem nga rek ndeysaan. Ne ko dem na, ne ko dem na, ten ten, ne ko dem na balaa jant bee so. Pape Djibril Fall dem na ca dof ya, gàddaay na, ki arrêté na Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall, boo bëggee dégg dëgg, nga mel ni Francisca Gabriel, sa veste bi nga mel ni Elton John, nga mel ni tubaarkàlla masàllaa ba Céline Dion di woy « Je vais cesser ton cœur si je remporte ailleurs, même si dans tes dents ne bëgg dans ces 2 heures. Je t'aime ». Sa veste bu yàgg rek, wax fa dëgg Yàlla. Elton John ma doon takk benn jaarama naan si je crois que c'est fini, c'est tout. Garo nga mel ni garo. Écoute, je veux des petits dans la vie, un peu de respect. C'est comme si j'avais pris la terre. J'ai sorti la grande voie et je le suis visé. Yow woykatu français yi yàgg yëpp yaa ngi ak ñoom. Veste bii nag, buñ ko xoolee, buñ ko càmbaree, buñ xóotalee, tubaarkàlla masàllaa, buñ xóotalee enquête yi, veste bi Francis Gabriel moo la ko abal. Nga sonal ñu wét yow it Pape Djibril. Du ma dem assemblée de, waaye fii laay toog di leen ko rokkos par benn. Pape Djibril Fall, nekkal nit.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Non, assemblée neex na quoi. Kii moom gars yi soppi nañ ko ab comédien. Moo ki ko doon topp, bu yeboo nga dem, bu yeboo ngeen dem wuti beneen candidat bu sérieux, parce que ñi moom Sénégal yi soppi nañ ko comédien ba pare. Moom soppi na boppam comédien. Keneen ki amul lu mu wax, mu ñëw ci hémicycle bi di tudd ay caaya, bañ koy fàttali caayaay baayam ju ndagg fële ca Ndengleer. Non, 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 non. Ay waa jële ja ca Yàlla suñ borom. Waaye lii la ñuy wax de, noppam ak borom. Li yëpp mënoon na leen cee bañ a fekk, li yëpp mënoon na leen cee bañ a fekk. Li nga fa dégg tey mënoon nga ko bañ a dégg de. Waaye dañ ne gone bu yaroo moo ci tàngal yeey guroo jaa, waaye bu yaroo de ko nag, ah, dina dégg lu ko jaaxal. Bu la naqaree nag, nga xam ne ki nga doon waxal papaay jaambur la. Waaw, loo xalaat ne boo ko tegee sa bopp du garaaw. Bu garaawut nag moom garaawut. Bu fekkee ne moom jëlee ko lu garaaw, kon garaawut, jërut mu lay metti. Waaye yaa ngi caaya ji ndagg mi ngi wër réseaux sociaux yi de. Ñëpp xam nañ ne ndekete dafa am koo xam ne dañu daggan caayaay baayam fële ca Ndengleer. Non, day na waar.
Gaay, ba léegi yéen Sénégalais yi war ngeen a ñëw xool Ousmane Sonko nan la wutee actuelle opposition bi. Barke démb Pape Djibril Fall, non, démb sax laa, Pape Djibril Fall la ci Assemblée nationale. Xool leen ko bu jëlee kaddu, Xoolal waa Pastef ree sax, moom day perturbé wu ba dootul xam lan lay war a wax, maanaam dootul xam ligne ban la war a jaar ba wax li mu war a wax ba mu dugg ci noppu Sénégal yi. Loolu ñàkk xam-xam la tudd, ñàkk vision, ñàkk programme, amul benn parcours, seen njàng soriwul, ba pare ñu bëgg a toog na dañoo bëgg a jiite Sénégal. Ñun xanaa ñun sénégalais, ñun dañuy bëgg a dee ba jiite ñi nga ba jox ñii ñu ñuy jiite, ku mel ni ñoom Pape Djibril Fall, Thierno Alassane Sall, Amadou, nit ñu nga xamante ni sàcc alalu askan wi rek lañ mos di def. Ousmane Sonko du doon jël kàddu biir Assemblée nationale ci 13e législative bi, gars yi taxaw di ko saaga, muy wax, ñu koy saaga publiquement, di ko perturber de trop, muy wax li muy wax te benn jafe-jafe du am. Yéen ñi jox leen temps de parole, ngeen di jóg di yuuxu di fecc. Gis ngeen, jéem leen a dem uti xam-xam bu ngeen bëggee dimbali seen askan, commençant par Pape Djibril Fall ak Anta Cuuj mu réew meeg ñoom Thierno Alassane Sall, classe politique bi nga xam ne tekkiwuñu dara. Yéen laay adressé wax jooju. Beneen bi mooy ñun sénégalais yi, li ñu war mooy lan? Ñu taxaw ci suñu gannaaw leader yi, ndax lan? Liggéeyu am solo yi ñuy def nga xamante ni opposition bi duñ ko waxtaanee. Taxaw ci suñu gannaaw leader yi, dooleel leen, may leen fit, kàttanal leen, wan leen ne leen ñun Sénégal kat ñoom ñu wan leen ne leen urgence lañu woon pour Sénégal baax, ndax ñun 60 ba léegi net li nañu dara baaxu fi, wala li fi baax bariwul. Dara jiituwul ci baax dëggal dëgg ba dëgg nekk ci pénc mi, ba ku deful dëgg ñu teg ci sa kaw dëgg, ku tooñ sa morom ñi jël sa àq faye ko sa morom. Mais ñun sénégalais yi, ñun xam nañ ne coono ak jafe-jafe bii ñuy dund actuellement ni, ñan ñoo ñu ko teg lu suñu ancien régime yi? Bu fekkoon suñu ancien régime yi amoon nañ bëgg-bëgg bu toll ni comme ñi fi nekk am actuellement nii, konoon Sénégal dépassé na fii. Mais ñi nga xam ne ñoom lañ joxoon suñu réew mi amuñu woon xalaat dimbale sénégalais yi ci jafe-jafe coono yi fi jaar. Kon le premier ministre Ousmane Sonko, ñun askanu Sénégal gi yëpp ñu ngi ànd à l'unanimité ñi la wax félicitation et di la encourage, di la wax nga gën a góorgóorlu. Ñun saw askan de am nañ satisfaction totale te nekk go président de la République, yaay chef du gouvernement, mais gis nañ ne kat njëriñ ak teraanga rek nga jëriñ sa askan, njëriñ ak teraanga rek la sa askan yaakaaroon ci yow, njëriñ ak teraanga rek la sa askan gis ci yow. Chaque jour yaa ngi xool naka ngay def ba ñoŋal dundu sénégalais yi. Est-ce que ñun boobaa danañ tollale Ousmane Sonko, Thierno Alassane Sall wala Barthélémy Dias wala ñi ni mel? Xam ngeen lu ci am solo mu Ousmane Sonko moom dafa am maanaam grandeur. Moom éligible na, waaye nee na comme éligible naa, newoon naa ñi képp kuy sénégalais rek war nga éligible. Macky Sall bi caaxaan ñoon def dafa war a jeex.
Mbokki, asalaamaaleykum. Man leen rek laay wax député Pastef yi: am leen fulla, am leen fayda ci seen bopp. Li ngeen ñu laajoon, ñun militants yi def nañ ko, mooy fexe nañ ba jox Ousmane Sonko majorité à l'Assemblée nationale. Lépp loo xamante ne bii day gàkkal sunu démocratie, sepp leen ko ba mu set ci constitution bi, parce que loi yii tax tey ñu naan kii day bokk, kaa du bokk, Macky Sall moo ko taayoon sur mesure pour ses adversaires politiques. Ci gàttal, képp koo xamante ne bi sénégalais jox nañ la bopp te moom jàpp na kat mën nga koo wuutu, dana fexe maanaam ba gàll la infraction boo xamante ni doo bokk ci jongante yu ñu dët man. Lii moo waral L29 ak L30. Donc majorité Pastef bi nga xamante ni bii ñoo nekk fële ci Assemblée nationale, li ñuy xaar ci yéen mooy on a assez perdu du temps, mënatuñoo xaar kenn, il faut vraiment passer à l'acte. Loi yi sepp leen ko ba mu set, ngeen sànni ca xaj. Amuñ benn jot, amatuñ benn temps. Sénégalais dañ ñoo yónnee te dañoo yàkkamti. Non seulement loi yi méngoowut ak démocratie, waaye baaxul ci am réew, ndax réew da ngay fexe ba ñëpp pour mu am cohésion. Képp koo xamante ne moom jàpp na ne war naa mën a jiite réew mi, mu jug dem dagaani baatu askan wi ndéem ni ko constitution bëggee. Mais yow jël say loi teg ko, kum la neex nga bokk, ku la neex du bokk. Loolu Macky Sall ko fi defoon te loolu baaxul, day gàkkal sunu démocratie, daf ñuy delloo ginnaaw. Léegi nag mbir mi jox na li tubaab naan wala li anglais naan game over, mooy suba ci kàttanu Yàlla fexe leen ba kàttan boobu askan wi jox leen, ngeen soppi ñaari loi yu muy L29 ak L30. Xaaruñ kenn, on a assez perdu temps, xaaruñ kenn. 3 mois la ñu ñaanoon, may nañ leen 3 mois bay dugg ci quatrième mois bi, léegi ñu ne cinquième mois bi. Donc suba bu leen xaar benn coalition bu tajotoo, ñaari nit topp leen, sénégalais gëmuñ leen.
Tojuñ fenn, kenn xamu leen. Tey bu ñuy balballu, liñ yor nguur a tax. Donc suba dimbali leen ngeen seppi ñaari loi sànni ca xaj, coow lu jeex. Jërë ngeen jëf.